Bismillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ok, bokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ak ñaan. Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm. Incha Allah, tey jii maa ngi indi aaya Alquran bii ngeen di jàkkaar lool, mooy laysa laha min dunillahi kashifatun. Aaya boobu la andi tey ci kàttanu Yàlla ak ci coobare Yàlla, fas ci yéene wax ak yéen. Ñi ma ko andil nag, nañ déglu. Ñi ma ko andil mooy ñi nga xam ne dañoo am ay problème. Ban problème? Mooy nit koo xam ne dafa am ku ko gàllankoor ci àdduna. Ki ma indil lii mooy ki nga xam ne xam na ne diw sàngam moom ak kale sama àdduna yépp, mooy sama ndog. Kooku laa ko indil pour kalu boobu dañ ci kooku ko kale, kooku ko kale bàyyi ko. Ñooñu laa indil lii. Mooy koo xam ne daf laa gàllankoor ci zaahir la wala ci baatin, ak noom la gàllankoore, gàllankoor goo xam ne ci ak tooñ la, muy jotewu leen dara, waaye moo la doole daal la lay jaay, kale la, kale la. Moo xam nag ci mbir biir la lay def pour kale la, moo xam ci làmmiñam lay wër mbaa ci jëfam pour kale la ci yàq. Waaw, moo xam kiy wër di wax di la yàqal, di la sosal ba nga gàllankooru, wala ki nga xam ne day wër di am yu muy def yoo xam ne bu ko defee sam ndoog lay doon, moo xam ci loxoom la koy def wala tànkam wala ci gémmiñam, nu mu mën a defee ba gàllankoor la, wala ci gémmiñam lay war a di yàq rek sob der wala yooyu ba gàllankoor la, kooku nga koy def, Yàlla tàqale la ak moom. Wala ki nga xam ne ci biir la koy defee, mooy ci dalay jabar, day am yu muy def, ay mbiri biir yum xam mbaa yu muy deflu pour gàllankoor la, kooku it boo defee lii, Yàlla tàqale la ak moom. Kon yéen laa ko andil, yéen ñi nga xam ne da ngeen a am ku leen kale, moo xam ci zaahir la la kale wala ci baatin, te yow defoo ko dara de, moom rek moo la tooñ, ci tooñ la ko teg, mooy kale gi tegu ko fenn rek, seqoo moom dara. Ku mel noonoo tax mu jóg. Bu ngeen teewloo, ma andi ko ci kàttanu Yàlla ak coobare Yàlla, incha Allah. Loolu lañ fas yéene andi. Waaw, na ngeen ko teewlu bu baax ngir man koo xam nag, xam li ñuy wax. Bëgguñu nga déggantu ko, déglu ko, déglu bu yam rek, doo xam dëgg-dëgg li ma wax, waaye na ngeen koy déglu bu baax ci kàttanu Yàlla. Ñaan naa leen ko, ndax lu may wax rek damay bëgg mu nekk, wala lu ma nit di waxal rek fekk loolu mooy maa ko wax wala maa ko def, incha Allah. Ngeen teewlu bu baax. Ni ma ko daan defee rek mooy di leen ñaan, di ko sàkku ci yéen, di leen ñaan na ngeen abonné ci chaîne bi ngir vidéo bu ma dugalati mu ñëw ci yéen, ngeen mën caa amee ay njariñ. Ndax vidéo bu ma dugal dinaa ca def ay njariñ yoo xam ne ki koy seetaan bu paree mën na ko bind ci kayit, denc ko, saa bu ko soxlaa def ko. Kon ñaan nañ leen na ngeen abonné. Te it ñi ngi sàkku ci yéen ngir na ngeen ko tasaare, partagé ko ci seeni xarit, moo xam ci Facebook wala ci WhatsApp, fu ngeen ko mën a tasaare ngeen jàppale ñu ci, wala ba ci YouTube bi, fu ngeen ko tasaare rek, ngir yeneen doomi aadama yi jot ci, ngir ñoom it ñu mën cee jariñu comme yéen ñi ko gis ni ngeen ciy jariñoo. Ñaan nañ leen loolu, incha Allahu rabbi. Kon dañuy ñëw ci aaya bi, laysa laha min dunillahi kashifatun, ngir leeral ko, di ñaan Yàlla képp ku ko jël ngir jëfandikoo ko ci buñ la tooñee, Yàlla na la ci Yàlla may ndam, sa xaajo faju ci. Kun tooñ nag laa wax, waxuma nag nit jël ko pour naan da ci duma nit wala da ci gàllankoor nit, loolu mënta sax ne. Képp ku ko fob ngir teg ci doomu aadama aw tiis, loo ca gis ci loola naqari, yaa ko teg sa bopp. Dañ koy jëfandikoo ci buñ la tooñee, waaye deesu ko fopp ngir bëgg cee tooñ. Mu leer, ngeen déglu baax li ma wax. Dañ koy jëfandikoo ci buñ la tooñee, Yàlla fayul la tooñ gi, waaye nekkul ne nit ki da koy jël moom pour tooñ ci loolu. Loolu ku ko def, ku ko jël ngir teg nit aw tiis wala ngir bëgg cee duma nit mbaa gàllankoor ko, te kooko defu la dara, ah, loo gis cëb safaan, loolu yaa ko teg sa bopp, man teguma la ko. Kon ki koy jël mooy ki nga xam ne daa am ku ko jaay doole rek, wala jotewul sax moom dara sax, waaye muy war di ko yàqal, moo xam nag ci zaahir la koy defee wala ci baatin. Kii nag bu ko kenn ragal a jël naan dama koy ragal a def kenn, kii jombut kenn. Ku la tooñ rek laa wax, ku la tooñ ak ku mu mën a doon, mënees na koo def. Bul xalaat naan moom daa am gàllaaj, su ma ko defee li ciy war a lore ci man lay ñëw. Déedéet, demewul noonu, parce que lii du lu ñuy def kenn ba muy delluwaat ci kaw kenn, du yooyu. Lii ak ñaan la, daa am nuñ koy liggéeyee, aw doxalin la boo xam ne boo ko doxalee noonu, Yàlla ci boppam mooy jóg dem fayul la ci kooku la tooñoon, ak ku kooku mën a doon, ak lu mën a làmboo. Amul kii itam naan xëy na sax du borom gàllaaj, waaye day nit ku baax mbaa nituk Yàlla la mbaa wàlliyu la mbaa daa làqoo lii nangam wala daa am lu ne ci moom nangam ba ragal naa ko koo def te fekk mu tooñ la. Déedéet, ku la tooñ laa wax, génnewuma ci kenn. Ku la tooñ, koo xam ne daf laa tooñ, tooñ gu leer, soo jëfandikoo aaya bi, insha Allahu rabbi, da nga gis yow lu sedd sa xol ci moom, muy da nga gis Yàlla dana ko teg loo xam ne dootu la tal yow. Bu dee koo xam ne dala doon gàllankoor, dootu la tal, dana la fàtte ngir problème yi boppam. Kum mën a doon nag, soo ko jëfandikoo, bés bi nga ko tàmbalee di ko jëfandikoo, balaa dellusiwaat mu fàtte ne yow yaa ngi ci kaw suuf ngir ay jafe-jafe moom. Lu wér laa leen wax, mi ngi nii. Ku ci am looy sikki sàkk rek, jéem cee jot nga xool, wala jël ko def nga xool, incha Allahu rabbi. Noonu la demee. Kon mooy aaya bii di laysa laha min dunillahi kaasifatun. Deesu ko jël di ko tooñee, dañ koy fayoo ak tooñ mu leer. Deesu ko jël pour tooñ ci kenn, pour duma ci nit mbaa sonal ci nit mbaa gàllankoor ci nit, déedéet. Dañ koy fayoo ak tooñ buñ la tooñee, kàttanu Yàlla ak coobare Yàlla. Kon bëgg naa cee détaillé, maa ngi ñëw wax ci, ngeen baal ma rek, garabu ndoxu siti gi ma wan leen ko ngir njariñ yi mu làmboo moom garab gi, ma bëgg nit ñëpp jot ci, man cee jariñu. Moo tax su may def vidéo di ko ci wanewaale, ngeen baal ma, ma wan leen ko rek. Mooy butéel bi tege. Waaw, moom mii dañ koy jëfandikoo, litre la, 1 litre la, mi ngi jeex ci 2 fan. 2 fan lay jeex. Kaasu wit ngay jël, kaasu yi ni naane ataaye moom ngay jël natt ci. Soo nattee kaas bi ba mu fees nga naan, nattaat kaas bi ba mu fees nga naanaat ko, muy ñaari kaas. Ñaari kaas wit nga ciy naan. Soo ndekkee nag nga koy def ba pare, ak soo añee ba pare, ak boo reeree ba pare, muy bés bu nekk ñetti yoon ci ginnaaw lekk yi, muy gannaaw ndékki, añ ak reer. Bala nga koo jëfandikoo da ngay lekk ba noppi. Kon boo ndékkee ba pare mën nga koo jël ñaari kaas yi ataaya, mooy ñaari kaas yi wit. Soo reeree ba pare moom it ñaari kaas yooyu, boo añee it ñaari kaas. Kon boo ndékkee ñaari kaas, boo añee ñaari kaas, boo reeree ñaari kaas. Ñaari kaas yi may wax na mooy kaasu wit, kaasu ataaya, kaas yu ndaw yi, kaasu wit yi ni naane ataaya yu ndaw yi. Ñaar nga ciy naan boo ndékkee, ñaar soo añee ba pare, ñaar boo reeree ba pare. Bu ko defee juróom benni kaas lay doon bëccëg gi, bés bi. Bu subaa boo defaatee juróom benni kaas, muy 12 kaas. Bu litre bi jeexut it, xam naa la cay des du am solo. Kon daanaka mën na ne ci 2 fan lañ koy naan ci kàttanu Yàlla. Noonu la demee. Ñu ngi leen koy wan nii, incha Allah. Ñu ngi koy fàggul sax ay bitéeli boppam yoo xam ne léegi rek dina ñëw, léegi du yàgg, boo xam ne dañ koy kaste. Buñ ko tëjatee nga xam ne nit ki ko jënd rek moo koy dajjil boppam. Day mel comme butéelu boisson rek ni muy mel, nga xam ne boo ko jëndee yaa koy daj. Incha Allah ñi ngi ci loolu di ko defar. Bu noppee noonu lañ koy indee. Waaye fi mu toll nii ku ko soxla it ñu defal ko ci butéel yi, jox la ko nga mën cee jariñu, incha Allahu rabbi. Butéel yaa ngi noonu. Kon ku ko soxla rek, numéro bi ci nga ñuy woo, mooy suñ numéro bi, mooy 77 bii ci suuf wala 76 bi ci kaw, 76 949 15 16 mooy Tigo bi. Bu dee Orange bi, 77 983 46 95. Incha Allah boñ ci wooyee di nga ñu jot. Boo soxlaa ci garab yi ndox siti wala nga am loo bëgg a leeral, ñu leeral la ko. Waaw, aaya bi nag moom mooy laysa laha min dunillahi kasifatun. Wax naa leen ne leen koo xam ne daa am koo xam ne mooy sam ndog ci àdduna, moo la gàllankoor ba mu wër na le kii bu toon ak mooma jàll naa bu yàgg, waaye moo may kale, moo xam ci zaahir nag la la kale, moo xam ci baatin la lay kale. Bu ñu wax baatin nag, am ñu ko bëgg a yóbbu fu ne, waaye baatin mooy biir rek, mooy def yoo xam ne doo ko yëg, ca suuf la koy jaare di la kale, waaye xam nga ne moom moo koy def, waaye du lu ne fàng ci kaw nii ba nit ñi mën koo gis ba mën a xam ne moom la. Waaye yow mi mu koy def di nga ko xam, ndax doomu aadama lu tege ci kawam dina ko xam. Ku mel noonu laa wax, kooku mën nga cee fayu. Bu fekkente ne ci kaw la lay def li muy def, nit ñi di ko gis li muy def moo tey, comme moo tey li muy def moo ko tey, di ja mooy kuy jaay doole rek wala ku bew. Boo ko jëfandikoo ci moom nga xam ne Yàlla kenn la, incha Allahu rabbi. Wax naa ni kenn ku ci mën a mucc ci aaya bi amul. Ku tooñ, ku xas ba tooñ nit ak koo mën a doon, bu ko jëfandikoo dina am lu ko neex ci yow, dina la gis ci njàqare ak fitna. Waaw, Aaya bi daal, ki ci mën a mucc mooy ki du tooñ. Mais ku tooñ nit te Yàlla def nit kooko yor ko, bu ko jëfandikoo, wallahi koo mën a doon dina la jàpp. Lu leer laa wax. Ndax jàpp gi dadu aju ca doole kookee koy def, ci doole Yàlla ci lay jaare. Moo tax te Yàlla kenn mënu ko të. Kon aaya baa ngi nii, képp ku ko yittewoo da ngay jokkoo ak man. Ndax boo jokkoo ak man rek, bu ñu waxtaanee mën naa la koo jox, yaay defal sa bopp, nga dem defal sa bopp. Li tax rek boo ko indi woon fii ba mu leer, léegi ñeneen jël ko bëgg koo defee sax neneen, wala ñu bëgg ko jëmee feneen, loolu laa ciy bañ. Waaye ku ma jot te ma xam ne yitteel na la, incha allahu rabbi, bu ñu waxtaanee la ma jox la ko, yow nga jël moomal ko sa bopp. Moo gën di ko tasaare fii, am ñu koy jël te waruñ ko jël. Nekkul ne lu jóg ñëpp a ko war a moom, incha allahu rabbi. Kon ku ko soxla rek, boo ma jotee téléphone, du am benn jafe-jafe, di nga ci mën a jot ci kàttanu Yàlla, incha allah. Jërë ngeen jëf, wasalaam, asalaamaaleykum wa rahmatullah.